Bonjour sama gars yi, asalaamaaleykum les amis, di leen dalal ak jàmm sur ma chaîne YouTube Net Bi TV, te di am mbégte ak kontaan bu baax seetaan bi ngeen di seetaan ak suivre ngeen di suivre. Di leen ñaan yéen ñi nga xamante da ngeen nekk gan seen te abonné goo leen si, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te bu leen fàttee bës cloche de notification bi. Di dikk yéen defeen waxtaan série bi di Jabar Góor gi si ki nga xamante ni moo di Sadia. Sadia nag, bu ñu xoolee jamono ji mu ngi si danger moom Sadia, parce que bu ngeen xoolee Sadia, ay mbokkam ñu ko doon tiital si ki nga xamante ni moo di Dieynaba, waaye nag defe naa ne Dieynaba moo gën a sedd si li ñu ko doon tiital, parce que bu ngeen xoolee Sadia dafa toog bu guddi rek mu soxla ndox naan, mu daal di génn day benn waay si seen pont bi te xamul waa ji kan la. En tout cas waa ji seen Sadia rek daal di daw dem. En tout cas loolu tiital na Sadia trop ba tax Sadia ooli ki nga xam ne moo di Amina. Amina nag xam ne Sadia mu ngi si danger, waaye nag bu ngeen xoolee Amina mu nga bëggal pour mu dem kër yaayam moom Sadia, waaye nag Sadia moom la maatoom ba tey génn si, parce que nee na day toog ba wisin door a génn kër gi moom Sadia. Waaye nag affaire bi lu jaaxal Met Ndaw la, parce que Met Ndaw lu ko jaaxal mooy waa ji fu mu jaar tey dajjiwul buntu kër gi, kon waa ji dafa yor caabi boppam. En tout cas loolu tiital na Met Ndaw trop ba tax Met Ndaw xelal Sadia na ko mu dem police parce que moo gën a wóor mu déclaré. Waaye nag Sadia moom nanguwul loolu yëpp moom Sadia. Waaye nag ki nga xam ne moo di Sadia moom dafa yaakaar na Dieynaba moo ko doon jéem a tiital, waaye nag Sadia mu ngi jéem a dalal xel yi Met Ndaw ak ki nga xamante ne moo di Amina, naan ko Dieynaba mënu si man dara lu di ma tiital, ngir dalal xel yi ñoom Met Ndaw ak Amina moom Sadia. Gars yi, ndax Dieynaba moo doon jéem a tiital ki nga xamante ne moo di Sadia wala tiitalu ko? Épisode yi di ñëw xañ na dana leer. Yéemande yéen fii si vidéo bi rek, di am mbégte ak kontaan bu baax seetaan bi ngeen doon seetaan ak suivre ngeen doon suivre, te di leen ñaan yéen ñi nga xam ne ngeen nekk gan seen bi te abonné goo leen si, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te bu leen fàtte bés cloche de notification bi. Jaa ngeen jëf.